Jaajëf sëñ Maysa, ah jërë ngeen jëf. Tom, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Ah, je te passe mon bonjour Tom, ah mon ami Tom, ak internautes yi ak auditeurs yi, maa ngi leen di kontaane bu baax a baax a baax. Bienvenue seen journal des faits divers Xalass, ànd ceeg Mamadou Mohamed Ndiaye. Ndiaye, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax, Ababacar. Maa ngi nuyu Maysa, maa ngi nuyu Aliou Ba, di nuyu Tom. Tu lui as demandé son nom sénégalais? Tu l'as jamais demandé ça?
Non.
Il faut lui demander.
Il a son jeewu lawbe ah.
Il faut lui demander son nom sénégalais.
Ah, il s'appelle comment?
Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Faut demander ne ko Tom noo tudd, sa turu Sénégal lan la rek. Ba yaa ngi ci jàmm, Ababacar?
Waaye maa ngi cool waay Ndiaye.
Alhamdulilah, nuyu naa waa Sénégal, sant leen, gërëm leen, di rafetlu également ni ñu àndee ak ñun suñu émission Xalaas, mu di suñu journal fait divers.
Rawatina ak waa bijouterie Roton.
Bijouterie La Rotonde di partenaire ci Xalaas, ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, di wax ne ñi ngi ci mois de février, di weeru mbëggante, mois Saint-Valentin. Képp ku bëgg a joxe cadeau, cadeau bu neex, cadeau bu am valeur, cadeau bu rafet, cadeau bu garanti, demal wuti ay bijoux en or. Bijouterie La Rotonde foo nga ko mën a amee. Arrivage bu bees tàq nga fay xaar, ay marque yu yéeme, lu ci mel ne bijou en or, marque Pomi, marque Kawara wala marque Paola. Jigéen ñi xam nañu ne mooy bijou yu tendance yi fashion jamono jile. Bijouterie La Rotonde, rue Amadou Assane Ndoye, immeuble La Rotonde, fa la ñu nekk. Seen numéro téléphone di 77 348 96 96, 70 639 60 60 wala 33 842 65 95, Ababacar.
Créole, suñu savon.
Di savon réew mi, di savon bu baax bi nga xam ne fu mu jaar def na fa ay preuve, mi ngi Sénégal moom savon créole ak yu ngi ci ngëneel yi ci nekk. Savon créole nga xamante ne ji c'est un savon unisexe, kër gu mu dugg amul xale ak mag, ku ne mën na di ko utiliser. Mu doon saabu bu aay lool nag ci di la tàggaleeg peau grasse, pores dilaté, ay bouton acné ak lu ni mel. Savon créole, ku ci soxla demal ci boutique yi jaay produit cosmétique nga laaj leen ko, wala nga woote ci 33 822 99 17 wala ci 77 516 93 49. Savon créole disponible partout au Sénégal.
Optique Vision Plus.
Borom lunette partout et pour tous mooy Optique Vision Plus Sénégal. Ñoom it ñu ñëw ngir di taxaw askanu Sénégal ci seen i jafe-jafe lunette. Bi ñu ñëwee ba léegi, daanaka sénégalais yëpp bëgg, ndax lu ñu bëgg ci ay lunettes, bu ñu fa demee dañ koy am, am ko ci anam yi gën, cadre lunette yi gën, marque lunette yi gën a baax, gën a xew. Moom la Optique Vision Plus Sénégal indi ba noppi nag nekk fépp ci réew mi ngir di taxaw waa Sénégal. Bu ngeen nekkee fii ci Dakar, showroom bu mag bi mi ngi ci VDN bi. Bu ngeen génnee tuuti Kër Mbay Fall, am na boutique Optique Vision Plus Sénégal bu fa nekk. Ngeen dem Mbour, am na boutique bu fa nekk. Ngeen dem Thiès, même chose. Bu ngeen demee Touba, di ngeen fa fekk boutique Optique Vision Plus Sénégal. Saint-Louis ak Louga, fu ngeen ci dem, boutique Optique Vision Plus Sénégal mi ngi ci seen wet. Ñu leen di gërëm bu baax a baax, di wax waa Sénégal ni ku ci soxla information rek, wooteel ci 77 479 63 38 wala 33 821 54 57, Ababacar.
Ndiaye, établissement Kër Serigne Touba Fall et Frères.
Ñooy borom vite fait yi nga xam ne sénégalais ñépp ngi leen di gërëm, ndax gamme bi ñu andi ñu naan ko vite fait. Ababacar, vite fait gamme la boo xamante ne ji lu doomu aadama di soxla, lu nit ki di yittewoo, lu nit ki bëgg ngir bien-être, maanaam mën a dund ci afiya, ci jàmm, ci salaam, produit yi ci gën, vite fait indi na ko ci gamme bi. Établissement waa Kër Serigne Touba Fall et Frères ñi indi gamme vite fait bi. Seen numéro téléphone mooy 77 555 11 11. Bu leen neexee également mën ngeen leen a woo ci 77 806 15 19 wala ci 76 577 06 63. Ñoom it ñu sponsor ci émission Xalaas, di partenaire réew mi. Gamme bi am na frotté bu efficace, am na cuuraay bant, am na mouchoir de table, am mouchoir de poche vite fait, qualité bu baax ak yeneen yoo xamante ne ji ñi ngi ci gamme bi. Fu ngeen dem ci réew mi mën ngeen ko faa am, mais également ci sous région bi également gamme vite fait bi disponible na fa. Ñu leen di remercier bu baax a baax, ñoom waa vite fait.
Am na solo Ndiaye, ñu dem ci xalaas bi njëkk.
Ay ca xalaas bi ñuy tàmbalee, Ababacar, benn waay la boo xamante ne ji li ñu naan cri du cœur la def. Wax na waxaaleel ñu baree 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 bari fii ci Sénégal, rawatina Dakar. Xam nga Ndakaaru dëkku yi, dëkkiin wi dafa xat. Dëkkuwaay yi xat. Moom nag ci loolu daf ci am lum sedd loo xam ne àqu dëkkandoo la.
Lan la?
Aba, déglu ko.
Man de damay déglu Xalaas, mooy sama émission, te fii la ñuy jooyee problème yi. Sama koñ nag dama fi am problème. Instant yi may def audio bi, il est 0 heure 2 minutes. Ay xar moo ñu sonal dëkkandoo bi, kenn mënu fee wàcc noppaleeku. Maa ngi wàcc egsi fi 23 heures, waaye ba nii nii mënuñoo nelaw ndax ay mbee yu métti. Te mu bëggoon ngeen waxtaanee ko ci seen plateau boobu. Dëkkandoo yi, dañ ne dëkkandoo jàmm ca gën, dëgg la, mais tamit ak dëkkandoo dafa am. Ñu ngi nii war a nelaw, war a teel a yeew, mais duñu ko mën. Ni lay jàppoo ak ñun.
Ba guddi xar yi dañuy mbee, nga xëyaat fajar xar yi dañuy mbee, dimanche nga am pour war a mën a noppaleeku tamit xar yi dañuy mbee. Lii laa amoon lu ma bëgg a jàllale, ngeen dimbali ma ci rek lii mu jàll ngir ñeneen ñi nga xamante ne ñu ngi dund lu mel nii ci koñ bi te mënuñoo wax, ñu waxal ñu ci ngir Yàlla.
Ba pare Ndiaye, li ci gën a metti mooy boo amee urgence, wala nga am ku feebar wala am lu lay metti, day mel ni xar yi dañ lay kuppali, dañuy gën a mbee.
Mbaa amoo ay xar?
Waaw, am naa, mais fi ma leen denc moom duñ sonal kenn, yaakaar naa.
Mais Ababacar, te leneen li ci metti mooy tey bu demoon ci kër ga di ko kaas, dana dégg lu ne.
Dëgg la.
Dafa siis ak.
Dëgg la.
Xajowul kenn nag. Dëkkandoo ay dëkkandoo dañuy muñalante.
Daa bañ ay jur.
Waaw.
Ñu bëgguñu ay jur.
Man xam naa loo xamante ne ji da nga koy def, waa ña nga dëkkal muñal la ko, boo ca paree nga pare ca. Xam nga ki yor ay chantier di ko liggéey, chantier ba du doon lu éternel.
Day pare.
Day pare. Ak lu mu la tànqal tànqal tànqal, mën nga koo muñ te xam ne day mu jeex. Ki ñëw gaa jël otom gaare ko sa buntu kër.
Day dem.
Muñal ko ndax du fa fanaan, xanaa bu fa oto ba paanul. Mais dëkk ki xar.
Dañuy jur de. Xar dañuy xiif. Xar dañuy xiif di jooy, dañuy jur.
Te xam nga man dama seetlu benn affaire. Su ma gisee nit kuy yar ay xar Dakar, ay rey daf may jàpp.
Lu tax?
Ndakaaru nit ñi amuñu sax lu ñu lekk.
Waaw, bu fekkee am nga kër goo xam ne mën nga faa dugal say xar yar ko. Mais doo luy appartement.
Voilà.
Créer fa espace nga dëkkandoog ay nit.
Waaw.
Bëgg fa yar ay xar.
Ci koñ bi beneen bi sopp mooy yar xar Dakar, amoo espace bi, dund gi tar na, compliqué na, dëkkuwaay yi xat na xat yoo xamante ne ji, Ababacar, léeg-léeg nga dem ci appartement boo xam ne boo sumee say daal sax doom foo toog.
Dëgg la de, da nga du am fooy teg say daal.
Waaw.
Buntu néeg bi day fees.
Te xam nga ñun famille Sénégal ni ñu.
Dëgg la, dëgg la, am na ay kër yu xat de. Seeni borom kër bëgg lu ne ñu yar ko fa. Yow dañ laa loué.
Xam nga ñun Sénégal ni suñu famille bindoo, car macha Allah, famille dafa yaatu. Famille bu yaatoo tey boo dëkkee, bu fekkente ne da ngaa mel ne Maysa, doo yem ci benn jabar, yaa ngi ci ñaar, yaa ngi ci ñett, ñooñu amee njaboot war a indi seeni frère, seeni sœur ñu dëkk, yow nga indi sa frère, sa sœur yi bopp ñu dëkk, ñu bëgg a bokk ci génn kër. Boo ci bëggee boole di ca yar yenn yi day compliqué, Babacar.
Maysa bu ñëwee nga nekk ak Maysa, nekk ak yaayam Ngoone Njaay, espace bi di gën a xat. Loolu moom maa la ko wax moom Njaay, jàppal li ma la wax nii.
Déedéet, loolu waxuma ko de.
Jàppal.
Déedéet, loolu waxuma ko de.
Ba pare Njaay, lekku xar seer na ci réew mi, seer ngooñ. Bu dee bi may mujjee dégg ngooñ saako bi li muy jar ci bugaan. Bu dee mu ngay jar loolu ba tey ngooñ.
Ci kan?
Ci bugaan.
Bougane.
Menn saako ngooñ.
Politicien.
Waaw.
Bon, homme d'affaires plutôt.
Waaw.
Day jaay ngooñ.
Non, jaayul ngooñ, mais dafa laajte woon saako ngooñ ñaata la jar. Dèjà rek saako ngooñ dafa seer.
Mu ne ñaata la?
Ah, bi mu koy mujjee laajte seeroon na de. Ah, 8000.
Saako ngooñ.
Waaw, bi muy toog ci plateau di wax ni saako ngooñ jar 8000 la woon.
Loolu ngooñu lu mu?
Nit di lekk gul ngooñ moom, xale yi lekk ngooñ.
Ah, bu dee ngooñ yi ma xam de, ah, boo xëy na dëkk bi daa xam fi ne
Mais saako ngooñ seer na de.
Waaw, mais warta yegg foofu nag, Ababacar.
Ah, saako ngooñ.
Te li ma jaaxal réew mi mooy li warta seer rek ay seer. Këriñ seer na. Saako ngooñ seer na. Nen seer na.
Waaw, ba pare ma wax la yan moo seerul. Yow yaa ngi wax yi seer.
Waaw.
Ba pare Njaay, may ma rek ma wax la yi seerul te waroon na seer.
Yu seerul, wax ma rek yu seerul. Wax ma rek yu seer.
Njaay, am na yu yomb te waroon na seer.
Comme yan?
Njaay, ñoom may sa mbay yii, yenn saa yi ñu dugg ci pharmacie wut fa ay seen même seen médicament yooyu. Njaay, yooyu dafa waroon a seer.
Xam nga loolu bu yokkoo kenn du ko kaas. Boo demee mi ngi yokku de, mais doo gis ku taxaw kaas ne yokku nañ préservatif.
Njaay, ñoom Aliva maam yi nii naan bu ñu demee ci station yeeg ci grande surface, seen yooyu ñu naan te du saf suukar, man Njaay, yooyu dafa waroon a seer.
Non, xam nga dina seer, mais buñ ko yokkee doo mën a wax. Loolu mooy problème bi.
Yi Ablaye Diop di tux. Njaay, boo may rek ma wax.
Wuyu ma.
Nañ dem Njaay, li war a seer ci réew mi bari.
Te seeraluñ ko baatu.
Billaay, yu yomb.
Billaay mi ngi seer. Ñi ko Ñi koy jënd mun
Ba pare attaaya. Waroon nañ ko yóbbu mu seer tamit. Nit ñi ñàkk jot. War ga ñu yóbbu ko tuuti, suukar ñu yóbbu ko tuuti, mais suukar bu seeree ñiy ndékkee ñiy defar laax ak
Waaw, dëgg man la, am na yoo xam ne mi ngi seer mais dañ ko munta kaas. Xanaa xamoo toll nañ jamono joo xam ne caleçon bi daan jar 1000, léegi 1400 la. Mais foo koy kaase?
Dëgg la de.
Yëf yaa yëpp a ngi yokk aba fii, dara wàññeekul.
Dëgg la de.
Xalaas bi ci topp.
Ban la?
Dafa am benn phénomène boo xamante ne ji moom la triant yi xewal léegi. Dañ lay woo téléphone coupé. Boo leen woowee wala nga envoyé leen message ne leen c'est qui, Ñu xëy suba ne la ñun waa police la, téléphone bi dafa am ko la porter plainte, jabari jàmbur la, da nga ko ci bind message, dañ lay jël si. Fekk ñoom ñoo la cokkaas ci numéro bi, nga réagir ci numéro bi, ñu wëlbati ko ne la numéro jabaru jàmbur la, yaa ko woo telle heure, waa ji porté na plainte, dañ lay jël si.
Dañ lay woo xaaju guddi kon.
Waaw, xam nga fu ñu mujjee ak yow. Waa ji plainte bi da cee fay xaalis, mën nañ ko baab mu retiré ko, mais da nga koy rembourser li mu def ci plainte bi. Kii noonu lañ ko def. Dama lay jox d'abord ni mu commencé, maanaam mu expliquer l'histoire bi, après nag conversation entre moom ak ki ko ne police lay liggéeyee. Déglu.
Dama xëy suba teel di ndékki, am ku ma woo léegi ne ma yow bi ay 4 heures du matin da nga envoyé sama soxna message WhatsApp. Maanaam loolu dafa am ñoo xam ne dañoo ne ci Facebook bi, mandarga yi ñuy def, maanaam boo leen gisee da ngay jàpp ne kii góor jigéen la, fekk góor la. Léegi nag boo leen envoyé message ci sa numéro, ñoom ñooy demaat defaat arnaque ci suuf, di la woo, di la napp, naan la ñun la waa police. Waaw, man nag bi ma ci am moom, maa ngi vocal bi, maa ngi kii, maa ngi enregistrement bi, maa ngi numéro bi, parce que man bi ma woowee dane ma sa numéro loo ciy def nay lu leer, ñun waa police ñoo defar carte d'identité yi. Waaw, parce que daa am koo xam ne da nga envoyé jabaram 4 heures du matin sawa ma am dëgg la, sawa ji ma ko envoyé, mais la ma la jote la ca numéro ba mooy dafa def, da ko dugal Facebook, def ci naka su dul noonu. Kon noonee mu ko defee noonee, moom bu fekkoon respecté na boppam, numéro am yaakaar naa wërta mën a dem di tasaaroo ci Facebook bi, ay nit di ci jot di ko envoyé message. Ñaare loolu foo ko gis rek, maam ñi nga xam dañuy ne Facebook di arnaquer nit ñi la, dañuy def affaire boo xamante ne nii soo leen envoyé message ñu jaaraat ca suuf dina nappaat nan ñaan la ñun la waa police ak ki nga envoyé message borom jëkkër la. Man nag lim ma wax moom, nee naa ko moom bu ma ko defee sama ndey liggéey, parce que dani ma léegi fi nga nekk dans 20 minutes, te boobu 8 heures, 8 heures daanaka mën naa lim tegal bëriwut, 8 heures ci suba, te maa ngi nii ba maa ngi waaj a añ, gisuma leen, dégguma leen. Mu ne ma léegi dans 20 minutes dañ lay jël si, léegi man nga leen jëkkëram daa porte plainte, 50 000 la fay, te léegi bu fekkee mën nga ko envoyé 50 000 yi léegi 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 ñu bàyyi léegi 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 nii, sinon ñu jël si la. Ma dégg mu naan waa ji taala oto bu mag bi yow ñu dem jëli ko. Xam nga kon maanaam ñu ngi dox sama xel bëgg bu dee koo xam ne ñemewu leen rek dañuy daal di, bu dee koo xam ne ñemewu rek day daal di gaawtu rek gaaw leen envoyé leen 50 000, 50 000 yoo xam ne bala nga koo am da ngaa liggéey ba bëgg a dee ñaq tooy xëpp. Léegi man may jël sama xaalis man di leen ko envoyé ci maale foro. Man lii nii du tey rek lañ ma ko def. Ay nit arna woo nañ ma di ma jéem a arnaque ci Orange Money jàll. Beneen waay woowaat na ma comme nii rek naan mu waaw ñu yow sama soxna yaa ma ko envoyé message, te moom moo ma envoyé message sax nag. Maa toog ba gis ko sama WhatsApp, ma ne waa kii ku mu war a doon. May wax ak moom muy mu ma ko vocalé mu bind, bu ma ko vocalé mu bind. Nekkete benn waay moo ko def, ba ma ko toppee ba ci biir moom moo ko def. Dem jox ma, jox ko benn jigéen mu ma ciy vocal. Ma dem ba ci suba si beneen góor vocalaat ma naan waaw sama soxna yaa ko doon vocal démb, man la commandant nangam. Ma ne ko léegi nag, mu ne ma dama lay jël si. Ma ne ko ñëwal, maa ngi nii, nëbbutuwuma laqatuwuma, bu la neex sax ma tegtal la fi ma nekk. Mu ne ma jaru ko, dama lay localiser. Ma ne ko ñëwal. Bañ dee ba ci biir laay doog a xam ne ñoom ñoo ma doon def loolu. Kon arnaque yi ci Facebook bi daal, yéen waa xalaat sant naa leen ci, gërëm naa, parce que daanaka man yéene tax ma xam ci lu bari. Am na ñoo xam ne nag moom seen numéro nañ def ba mu dem ci Facebook ba nit di leen ci woo, ñoom ñoo ko def. Kon nag yaakaar naa ne moom li mu bëggoon a dox ci sama xel suut.
Histoire bi nii la demee. Mais am na ñaw bi ko waa ji woowee di wax mu enregistré ko, bëgg ngaa dégg seen waxtaan.
Mais nag Ndiaye, lii day tax nit ñi woon nit ñi soxla leen.
Waaw.
Nit ñi dootuñu am confiance wuyu leen suñu mbokk ak suñu xarit yi, numéro bu ñu enregistré waxuma la ak bay rappelé.
Beneen bi topp mooy xam nga du ñëpp mën a bind message. Man mën naa laa woo, jotuma la ci numéro boo xamul.
Nga bind ma message.
Bind la message ne la Ababacar man la diw.
Waaw.
Ndax may woo.
Waaw.
Mais xam nga du ñëpp war a mën a bind message.
Dëgg la.
Léegi li mu wax ak waa ji.
Dañu waxtaan.
Ka ko woo ne ko faux policier la.
Waaw.
Déglu seen waxtaan.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ça va sëñ, si loo nekk?
Alhamdulilah.
Naka liggéey bi, naka waa kër gi?
Barikàlla.
Gis nga sëñ bi, carte d'identité sa papa ak sa yaay suñ ko yoree.
Waaw.
Nga nekk responsable woon nga moytu tooñ, war nga moytu lu bëri parce que ñun police ñoo ko defar.
Waaw.
Lépp lu waay def suba ba ngoon si tooñ ngay jàpp.
Waaw.
Ndax numéro bi ñu lay woowee, sëñ bi.
Waaw.
Démb si ay 4 heures du matin da nga kaa jël envoyé ko ça va.
Ça va.
Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Léegi jëkkër ji si la ñëwee police porte na plainte, ñu localiser la.
Waaw.
Sànq rek am na trois personnes yoo xam ne yu ñu jàpp yëf yi lañ leen jàppee.
Waaw.
Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Ñoo xam ne 5 ans la ñu war a tëdd, allemand 2 millions.
Waaw.
Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Numéro jabaru jàmbur amoo droit di ko jël.
Non, jëluma ko de.
Non, sëñ bi.
Waaw.
Xam nga lan lañ la mën a xamal?
Waaw.
Jëkkër ji dafa yëkkati 50 000 def plainte.
Waaw.
Fekkee mën nga woo jëkkër ji jéggalu ko, delloo ko 50 000 yi. Su la jéggalee, ñun police mën nañoo retirer plainte. Fekkee mënoo ko, 20 minutes lañ la may ñëw jël si la, 5 ans di nga ko tëdd si kaso bi.
Waaw, baax na, waaw.
Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Comme que mënoo jéggalu jëkkër ji, barki alxuraanu karim, ñoo ngi nii di ñëw di la jël si, 5 ans di ko tëdd si kaso bi.
Waaw, baax na, waaw.
Génnal oto bu mag bi nga taal, moom ak yaayam la ñuy jëlandoo, 5 ans nañ ko fi tëdd. Baax na, ñoo ngi nii di ñëw, dégg nga?
Baax na, waaw.
Ah, kon moom dafa toog ñu leen xaar.
Waaw.
Ba pare kii woote ëppal na ëppal goo xam ne ko moom ak yaay ji li ñuy jëlandoo.
Déet, mais am na sax noo xam ne policier duñu ko waxee. Wax dina ci alxuraanul karim depuis.
Policier buy waat.
Waaw, ak non, et puis sax wootee juum ci numéro tëdd 5 ans, xanaa kii woote di saaga moom perpète lay jël.
Waa ki ñu fekk ci jabaru jàmbur nag, xanaa kooku moom dootul génn, woo jabaru jàmbur rek.
Da nga naan juum woo jabaru jàmbur.
Juum woo jabaru jàmbur.
Nga jël 5 ans. Bu dee yaa ko tey woo jabaru jàmbur, sûrement 10 ans lay doon.
Bu dee nag dañ laa fekk ci kaw jabaru jàmbur nag moom, Njaay moom taal yàlla bay moom nga xam dañ la yóbbu stade, ñëpp taxaw nu ray la.
Optique Vision.